Salaamaaleykum suñu mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar fii ci ZBM TV. Tey nag fii ñu nekk, ñu ngi kër ñoom Kader, Kader bu Cheikhul Khadim, Kader bu Cheikh Modou Kara, Kader Kara. Jàng yi nga xam ne da koy amal chaque année fii ci Médina, di ko def fii ci rue 11 bi angle 6. Macha Allah, tubaar fakala, nit ñu baax ñëpp ñëw di ko fi wuyu si, jullit ñëpp ñëw di ko wuyu si, taalibe Sëñ Touba yëpp ñëw di ko fekk, ak sëti Sëriñ Touba yi ñëpp ñëw di ko fekk, di ko wuyu si. Tey nag Kader la ñu dalal fii. Xam naa dañuy koy bàyyi dikk ko suñu micro, mu wax ñu lan mooy solo bés bi. Salaamaaleykum Kader, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal ci plateau bi.
Aleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëfatee ti Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Maa ngi leen di ziar, di leen bëggee, di rafetlu tamit teewaay bi ci bés bi, di ñaan sunu borom ci weeru koor gi ñu nekk, borom defal ñu ci tawféex, may ñu kooruk jàmm. Di ziar mbokku taalibe yëpp, di leen bëggee ci barkeb ku tedd ki. Yàlla na Sëñ Tuubaa defal jàmm ak tawféex.
Amiin ci barke Cheikhul Khadim. Kader, bés bi nga xam ne danga koy taxawal at mu jot boobu ba léegi, macha Allah, mi ngi bëgg a yàgg. Ñu lay ñaanal Yàlla yàggal la fi te nga yàgg koo mën ci barke borom bés ki ak ki tax nga di ko def, ci barke Cheikhul Khadim. Ñu bëggoon xam solo bés bi, ndax mën nañ koo xam ak lu waral bés bi saa su nekk nga di ko taxawal, surtout ci weeru koor.
Sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul képp, delloo njukkal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bi tax tey jii ñuy sant Sëñ Tuubaa. Waaw, képp nag bañ ko dalee def ay xale la ñu yàgg nañu. Man bi mooy 11e journée bi ñu koy def, ma ànd ceeg samay mbokku taalibe, samay xarit, samay kuréel bi nga xam ne mooy 3K bi, kuréel Kader Kara. Ñoom ñu fekk si ma si di ma ko jàppale. Boobu ba léegi ñu ngi koy def, xam nga, boobu ba léegi ñu ngi koy def, di ci sant ku tedd ki rek lañ ci jublu, jubluñ ci leen, sant ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ni ko Cheikh Modou Kara jàngale képp.
Dafa am ñoo ciy àndal, association la wala dafa am ay ñoo nga xam ne ñoo nekk sa gannaaw di la ci jàppale?
Waaw, maanaam du association, ay samay mbokku taalibe lañ. Ñu tuddee suñu bopp 3K, mooy kuréel Kader Kara. Ay waaw, kuréel la boo xam ne ay tuttànk yu gëm sëriñ bi lañ, ñuy dund sëriñ bi. Waaw, ñoom laa nekkal boobu ba léegi, ñuy ànd di liggéeyal sëriñ bi, ñu ma siy jàppale. Ren sax ñoom ñoo jàpp lépp, ñoo def lépp. Kon ñoom tamit dama leen di sant, di leen gërëm ci barkeb ku tedd ki.
Nga nekk doomu Medina, ñu gis sa taxawaay ci biir Medina ak ni ngay dundee société bi Sénégal. Sénégalais nga, nga dëkk ci réew mi, sekk ak ñëpp jàmm, di taxawal bés bu màgg bi rafet bi, macha Allah, nga di ko def te Cheikh Ahmad Bamba tax. Lan la la Serigne Touba defal?
Yii, Serigne Touba li ma defal ëpp na. Ku tedd ki li ma defal mooy lii rek. Xam nga, nga woote ñëpp ñëw, kon Serigne Touba am na lu mu la defal, ku tedd ki am na lu mu la defal. Ñun sant rek la ñu mën, sant rek. Amuñu lenn lu ñuy def lu dul sant ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba ci lim ñu defal, ñu doon ay taalibe, gëm ko, yaakaar ko, wóolu ko. Waaw, surtout rawatina man mii. Waaw, moom laa gaa yi saa su ne may leen, man aw ma yaay buy woy, aw ma baay buy woy. Sëriñ bi moo ma dimbali rek ci yërmandeem ak mbaaxam. Waaw, def ci man loolu, ma koy sant nag bu wér. Te loolu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké noonu moo ma ci tàggat, yar ma ci. Waaw, 20 at nag, xam nga loolu bëri na bu ba léegi.
Lay wax Cheikh Modou Kara?
Cheikh Ahmadou Kara, jërëjëf rek laa koy wax, jërëjëf rek kese laa koy wax, du ma ko wax leneen, du ma ko wax leneen.
Sa nekkin ak waa Medina, ni nga nekkee ci gox bi ak koñ bi.
Jàmm ak salaam laa nekkee ak ñëpp, moo waral ñëpp boo wootee ñëpp ñëw. Waaw, loolu képp la, jàmm ak salaam rek.
Ayca, mi ngi noonu. Kooku mooy Kader Kara. Ndeysaan, gis nga chaque année muy taxawal bés bu màgg bu sell bu baax bi, di ko def ngir Yàlla ak jëmmi Rasulullah ak jëmmi Cheikhul Khadim, waaye jëmmi Cheikh Modou Kara. Ci loolu nag maa ngi nuyu waa Daarul Moxti yëpp, sama dëkku maam, sëriñub sëñ Mor Ndiaye àndaal, macha Allah, maam Thierno borom Daarul Moxti. Maa ngi ziar waa Daaru ñëpp, di nuyu waa Touba, bàjjen Njaxat Mbàkke, soxna Njaxat Mbàkke Baye Fall, sëñ Sidi Cheikh Abdoulaat ak bàjjen Kiné. Maa ngi nuyu njabootu Serigne Touba gépp, di nuyu sëñ Xaadim Mbàkke référence, sama sëriñ, ak sëñ Modou Mbàkke mi nga xam ne moom tamit gis nga barki démb rek la taxawal bés bu rafet fii ci Medina, fële ci rue 22. Ñu ngi ziar bokk taalibe yëpp, di ziar jullit yëpp, di ziar Cheikhu Serigne Touba yëpp, waaye di ziar Sénégal gépp, di ziar kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di ñaan Yàlla mu may ñu teewee gudd fan wér, ñu yàgg koo teewee ci barke Cheikhul Khadim.
Ayca, jërë ngeen jëf.